Modou Fall, yow moom xam nga doo référence, doo wax katu dëgg, mosoo wax dëgg, fenkat nga. Say lonet yu rëy nga mel ni bëy buñ sol takkal verre, ay bëy buñ takkal lonet. Yow mosoo xam dëgg, mosoo def dëgg, yow fenkat nga masa doon. Yow bu sun presse nekkoon place ba mu war a doon télé, rajo, site internet, yow waroo toog ci télé di jox kenn benn leçon de morale, ndax yow dara amoo ko ci, jàngoo, jongoo, tubaab bi xamula. Xam nga lu tax Bougane jël la teg la ci teleem? Wax ju ñaaw. Yow xamoo lu rafet.
Naby Vision.
Yow yaa Fuuta Tampi yéen a yem. Yow jikko Fuuta Tampi, yow Fuuta Tampi bu góor nga. Fen, sàcc, wor, ndax Fuuta Tampi lim def sàcc la. Ndax financement boobu ba ñuy leble deer dañ ne ngeen leb di liggéey di fay, moom mu leb noose ñu fayeeku ko mu lànk. Yow ye Fuuta Tampi bu góor nga. Yow ni Fuuta Tampi reewe, ni vulgaire, ni mu ñaawe làmmañ, yow yaay bu góor bi. Yow kenn def nawloo la, yow Modou Fall. Yow journaliste yi nga ne ay morso lañ, yow sébrit nga. Nag buñ rey ba fees ko, mbàq yi li lu bon li nga xam ne dañ koy sànni, yow moo la gën Modou Fall. Journaliste yooyu dëgg la ñuy dox ak wax, duñu fen, duñu waxal nit pour ñu fay leen, duñ def vidéo yónnee benn patron de presse saaga Ousmane Sonko xas ko mu ne leen ñëw leen toog sama plateau di ma lay fay. Te yow ci lool ngay dox. Yow naa fekk nga juboo, sàcc nga, fenkat nga, workat nga. Yow Ousmane Sonko nga mujj a xas, journaliste yi nga ne Ousmane Sonko lañ àndal ak chroniqueur yi ñoom nga mujj a xas. Yow Touba fii noq nañ la fa ba nga bëgg a dee ndax saaga sëriñ. Moo tax tey su ma gisee ngay wax ay ñii dañuy saaga sëriñ, dañuy ci yow lañ ko gisee. Vidéo yaa ngi da nga faa nekk di saaga sëriñ ba noq la ba ngay bëgg a dee, ngay yuuxu, ñu lay dóor, ngay toog, ñu lay wax lu tax ngay saaga seen sëriñ, nga naa Assane Mesere saaga sama sëriñ. Yow boo doon nit ku baax, nga ne murit nga, nga ne taalube nga, bu Assane Mesere xawma Assane Mesere xawma nan Mesere bu saagaa sab sëriñ, yow bàyyi koog Yàlla. Waaye dangay dem di fayu, nga ne dangay fayul ab sëriñ. Yow yaay dem di saaga sëriñu kooku. Mën naa am sax kooku dub sëriñam, waaye yow dangaa tànn ka la neex rek saaga ko. Yow kooku nga ne référence nga. Yow ba ngay màggat di say doom di nekk mag, sa vidéo yi dañ koy gis, ñu lay noq, ngay ratatati sa ñuulaay bu rëy. Yow mën a fen, mën a sos, mën a inventé, moo tax Bougane Gueye jël la teg la sent bi ba ay site internet di la éviter tey sa mboq bu saf. Yow bu média nekkoon place ba mu war a nekk, presse bi, rajo, télé, su site internet, yow waroo cee toog di wax ndax doo référence. Yow baaxoo, yow baaxoo ci kër, baaxoo ci àll, doo royuwaay, ndax xamoo dëgg, doo dox dëgg, naa fekk nga. Yow yaag waa APR a yem, ndax waa APR dañ leen du jël ñuy saaga ak a xas Ousmane Sonko, ñu leen di fay. Yow Bougane dangaa def vidéo saaga Ousmane Sonko, yónnee ko Bougane Gueye Dany, mu gis ko ci la la woo yóbbu la teleem. Ndax Bougane comme moom moog yow a yem, ñuy saaga Ousmane Sonko di ko xas lay wër.
Naby Vision.
Ndax Adji Sarr toog na fi plateau duula duul ñu muur ko ak Maître El Hadji ñu wër ko, muy fena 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 fen ba ne daa biir biir bi ba tey juróogul. Bougane na ko jël teg ci teleem, ñëpp di ko seetaan. Te boobu de la Ousmane Sonko koy wax ci Adji Sarr, la Adji Sarr di wax ci Ousmane Sonko, astafurlah, la Adji Sarr di tuumaal Ousmane Sonko, moom mi ngi biir këram lu ko raw mu toog ci ne tekk, waaye dafa jël waxu Adji Sarr ju ñaaw teg ko pour jaay Ousmane Sonko. Boobu ngeen war a xam ne Yàlla du nit, ndax Ousmane Sonko xeex ngeen ko côté bu ne, lu ñaaw lu ne waxal ngeen ko. Xanaa Ousmane Sonko ëmb na wasin na la déggul Sénégal, moo tax dootu déggati lu lim déggan ci seen làmmañ yooyu, te wàññiw ko dara. Tey la ko Yàlla gën a yokk, ndax Yàlla du reyal kenn noonam. Loolu lañ naa xawma lan rebbil xawma lan. Tey nga toog fi naa waa Fatmata Ndiaye, waaw moom ak waa Pastef. Yow boo nee waa Pastef dañoo am ko ñuy fay, da ngay duul, ndax tegagoo loxo bët ñu ne kii dañ koy fay. Waa APR nag seeni liste génn, des na ñu bari sa classe gi seeni liste génnagul.
Ka nga àndal noonu Bougane Gueye Dany, dégg naa këram cité kër góor gi la wut ay ordinateur teg fa ay ndaw, ay journaliste yu bokk Sen TV ñoo ko wax, ñu fa doon liggéey di leen saagaloo Ousmane Sonko mu leen di fay. Yow loolu ñi woo cee wax ndax sa yéen seen salaire ngeen di liggéeyal, ndax ku ko ci defu doo fayee ko. Kon yow mënoo yàq Ousmane Sonko ndax Ousmane Sonko moo la gën. Ousmane Sonko toogul ne sëriñ daal kii dafa saaga sama sëriñ dama koy saaga. Ousmane Sonko saagawul benn sëriñ. Yow nag ña sant Mbàkke ngay saaga ba ay seeni taalibe jël la di la noq di la filmer. Kon yow doo référence. Xale benn xale bu mu xool ci Modou Fall, ndax Modou Fall baaxul guddi baaxul bëccëg, duul kër la, sàcc la, trian la. Kon yow kenn mënu, yow mënoo yàq Ousmane Sonko ndax moo la gën, ndax moom day wax te Yàlla tax. Yow nag da ngay wax pour sa poche. Ak bari nañu mel ni yéen journaliste yi wër doon te Macky Sall mii ngay wax ndax da doon fay nit ñi pour ñu def saaga. Yow fa nga bokk da ngay défendre Macky Sall ndax même yéen a bokk mbuus, opposition bi yëpp a bokk. Kon yow mënoo jox kenn benn leçon de morale.
Salaam salaam. Sénégal ak a bari ci ñi ma ko sañ a wax ñu naa fekk witoo ñoom Seydi Gassama mi ak Alioune Tine mi bañu ñu ko saaga de, ku fayu la ñuy bañ, bañu ñu ko saaga Ousmane Sonko, njabootu Ousmane Sonko fayu la ñuy bañ. Waaye bu ñuy saaga Ousmane Sonko ba fii ba suba, kuñ ci jàpp ñu ne waa waruñu koo jàpp, waaye bu waa kër Ousmane Sonko fayoo ñu ne waruñoo fayu. Ñoom dañoo war ñuy saaga Ousmane Sonko ñu noppi. Ki saaga moom am na liberté pour saaga, waaye kiy fayu moom amul liberté pour fayu. Man Sénégal man laa xamut ban réew la, réew boo xam ne ku ci ne dangay xëcc taf sa bopp, doo waxati dëgg ngir Yàlla. Ay waay, dee leen wax dëgg, dee leen wax dëgg. Mag day àtte dëgg.
Naby Vision.
Li Birame Souleye wax ñu ne nañ na ko ci procureur woo. Kon ñiy saaga lu tax procureur woo bu leen woowee ngeen ne leen waruñu leen woo. Kon daal yéen Alioune Tine moom day yor page Facebook am, bu ci xale yi duggee bu waxee dara xale yi dugg ci tontu ko saaga ko mu bloqué leen ndax saaga neexu ko. Bu Badara Gadiaga saaga wala Abdou Nguer ñu jàpp leen, mu ne waruñoo jàpp nit ci saaga. Waaye bu ay nit génnee di saaga Ousmane Sonko, Birame Souleye ne ku saaga Ousmane Sonko na ngeen fayu, mu ne waruñoo fayu. Loolu mooy àtte magu Sénégal. Dëkk bi bu ñu Yàlla dimbalit billaahi jàmm du fi am, ndax ay nit ñu naa fekk naa fekk naa fekk moo fi am. Bi Abdou Nguer ne ku ko fay mu saagaal la Ousmane Sonko, fu ngeen nekkoon yéen? Seydi Gassama bi Fatoumata Ndiaye toogee fii di wax Ousmane Sonko wax ju ñaaw ci xaritam Seex xawma nan Sekk Njaga Sekk, yéen fan ngeen nekkoon? Seydi Gassama ak Alioune Tine ak ay Muñ Njaay Siise ak seen groupe yooyu may bañ a tudd. Bi Kaliphone Sall nekkee fii di saaga, fan ngeen nekkoon yéen seen groupe? Ak ñeneen ak ñeneen, ay Ameth Ndoye, plateau yi, ay Badara Gadiaga. Bërki démb rek Gaynde Macky ci procès Badara Gadiaga bi, wax yu bon yi mu wax Ousmane Sonko, barke Yàlla weñ gu ci dal dee, kenn ŋaangu ci, kenn ñaawluwu ko ci yéen, ndax dara mettiwu leen ci, ndax Ousmane Sonko la doon wax, waxul ak yéen. Tey Birame Souleye Diop mu ne ko saaga Ousmane Sonko na ngeen fayu, bu saaga amul fayu di am di génne waa procureur da ko war a woo ci ku saaga fayu leen, bu saaga amul koy fayu du am ba nit di woo kenn. Waaye saaga Ousmane Sonko daal moom moo dugg dagan, waaye fayal Ousmane Sonko moom daganu Sénégal. Ban réew lañ nekk? Ban réew lañ nekk ci Sénégal? Chaque jour ngeen gis ay Ameth Ndoye teg dem ci plateau ne dajj ay Modou Fall di saaga di wax wax yu bon Ousmane Sonko. Musuma dégg ngeen ne borom télé ba wala borom rajo ba bu leen nangoot ni ay nit toog seen plateau di saaga. Badara Gadiaga bañ ko jàppam bi jëkk naa saaga Ousmane Sonko ci plateau jàkkaarloo, dafa saaga Amadou Ba ba jàll ci ne ko Ousmane Sonko sa leader, saaga ko.
Bii mooy bu mujj ñu jàpp ko. Mësul leen ko ñaawlu. Biñ ko jàppee ngeen doog naa waruñu ko woon jàpp. Yéen mag ñu saytaane ñi. Léegi Sénégal daal saaga Ousmane Sonko dagan na, waaye njabootu Ousmane Sonko fayu daganul Sénégal. Loolu ngeen àtte yéen, loolu mooy seen gis-gis yéen. Ba ne procureur na woo Birame Souleye mi ne ku ko saaga fayu leen. Bu saaga amul, est-ce que fayu dina am? Birame Souleye ku ko saaga la wax, newul saaga leen de, da ne ku saaga Ousmane Sonko fayu leen. Génne na ko procureur woo ak mag la, kilifa la, warut wax lool. Kilifa waru wax dëgg, da leen gën a nekk ci moom, ci dëgg la taxaw. Yéen ñi yéen a taxawut ci dëgg, ay naafeq ngeen. Abdou Nguer toog plateau bu ne saaga Ousmane Sonko, mësu leen ci wax, ndax Ousmane Sonko la doon saaga. Saaga Ousmane Sonko Sénégal moom libre na fi, ku ko neex na ko def, dara du la ci fekk. Waaye bu waa kër Ousmane Sonko fayoo, ñu ne waruñu fayu, ndax loolu day indi désordre ci dëkk bi. Man ban Sénégal lañ nekk ci man moo ma jaaxal. Naafeq gi nekk fii, tay taylu gi nekk fi, te ñoom ñii di wax rek, ku ci dem sa page Facebook posté fa dara, xale yi dugg saaga la, nga bloqué leen, ndax bëgguñoo dégg saaga. Ku saaga leen ci mbedd mi ñu mer, ku saaga seen doom ñu mer. Ousmane Sonko xam naa amul yaay, amul papa, te ay millions nit a ko topp. Waxuma la njabootu boppam de, waaye ñu ko bëgg ay millions lañ. Moom dagal nañu daggal ko saaga, waaye bu kenn fayu. Bu Birame Souleye ne ku saaga Ousmane Sonko fayu leen, ñu ne waru koo wax ndax mag la, ndax ministre la, te ku fi jor ndomba tànk tey ginnaaw Yàlla Ousmane Sonko tax. Ousmane Sonko moom la ñuy jël di ko Yàlla yaalee côté bu ne ngeen ne yàgg naa fekk yi. Bu kenn génnee ne lu tax ngeen saaga Ousmane Sonko, ku ko saaga da ngeen na ngeen fayu, ngeen ne waru koo wax. Waaye war nañoo saaga Ousmane, waaye waa kër Ousmane waruñu fayu. Yéen a neex.
Naby Vision.
Yéen da ngeen yaakaar yéen rek yéen a am xel. Yéen ñi ne da ngeen jàng yéen a am xel. Ñun amuñuy xel. Yéen a ngi nax seen bopp. Ku fi saaga Ousmane Sonko dinañ la saaga.